Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Ixwatu aliman wal irada, ayuha almuslimun, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, njabootu Xaadim Rasul, njabootu Maam Cheikh Issa, ñoo ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di siyaare sunu kilifa yu tedd yi ci kaw barab bi, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii, di bisub lislaam, di bisub der bu ñuul, di bisub Afrique gépp, di bisub yoonu murit. Bis bi nga xam ni dañ ciy màggal julli bu Sëñ Tuubaa julli woon ci barab bii le 5 septembre 1895. Ku ne xam na ni lislaam ginnaaw gëm Yàlla, jullee ci gën a feddaliku. Sëriñ Tuubaa fonkoon julli lool, julli jaraloon ko loo xam ni ni ki jëfi maamuraat yépp, mboolem lu Yàlla digle, nam ko daa toppatoo ak nam ko daa defe, kenn mësu ko cee mën a séen, rawatina julli. Nekk na fi ba bàyyi koo fi, mus la jullee mukk mel na mbubb ñaari farata, mus la jullee mukk mel na njàpp ñaari farata. Bu masaana jublu ci julli, day mel ni kuy fay ak lakk, daanaka day samp xelam. Bu daan waajal waxtu, sunu borom wax na xusu zinatakum inda kulli masjidin, daana tax ba bu masaan di julli wala muy jëm ci julli, daana gàcceel ab séet ci waajtaay, ca la muy sol, ca na muy tañlaayoo ay kaalaam, ca na muy gëttoo, ca mbégtam muy feeñal ci boppam ak cawarte ga. Bu masaana tàbbi ci ak julli di ko jooxe, waxuma la moom, waaye mbooloo mi topp ci moom, ñoom ñépp dana leen labal ci xadaray seen borom ci teewlu ak toroxlu, rawatina nag bu dee julli goo xam ne gii julli biral la. Bu dee jàng Alxuraan nga di ko dégg, boo sañoon pencum Yàlla fekk la ci jotaay boobee, day mel ni Alxuraan ju jàng boppam. Bu rukkoo nga mën caa jàng sumun, bu sujootee nga mën caa jàng robo, muy matal mboolem na ko Yàlla bëggee ci anam goo xam ne gii moom képp moo ko ni ma ne. Fonkoon julli lool, fonk lu ko lool, xam na ni julli mooy xikmab islaam, mooy tënkab lislaam. Ni nga xam ni boo doon wax xurifa, wax nga tënkab xaraab ak ruum ak faris, ni la julli mel. Xikmab xawaaxib islaam yépp mi ngi ci biir julli. Loolu moo tax barab bii ba mu fi dikkee, mu julli ci kanamu tubaab bi, julli goo xam ne gi daf koo coobarewu, muy jëfi Sëriñ Tuubaa ji nga xam ni moo gën a naqari tubaab bi ci lu mu jëkk a teg bëtam ci jëfi Sëriñ Tuubaa. Loolu nag bokk ci ay ndamam, ndax Sëriñ Tuubaa nee na bépp bu ngeen bégloo ab yéefar, merloo ngeen yonent bi, waaye fu ngeen merloo ab yéefar, béglee ngeen rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon barab bii bégloo na fi yonent bi ci julleem googee. Te Sëriñ Tuubaa julli na fi julli gum coobarewu goo xam ni julli naa fi la na xam, waaye ku fi farata ma sa fekk faat nga ko. Barab bii ngeen di def at mu jot, ngeen di màggal julli googule, de di ko tudde itam kenn ci jàmbaaram yi, doomi boppam yi mu jur, njabootu boppam gi mu tërbiye yar leen. At mu jot ngeen tànn kenn ci taalibeem yi, ci seexam yi, ci doomam yi, tudde ko bis bii. Ren jii ngeen tànn jàmbaaram jooji nga xam ni mooy Cheikh Issa Diène, nafaana Allahu bi sirri ismihi, ngeen tudde ko bis bii. Nu am pas-pasu yéene Waxtaan ci ak yéen ci ay tomb ci jëmm jooju. Bala noo tàbbi ci waxtaan wi nag, may ñaan njabootu Sëñ Tuubaa gi fi nekk ak njabootu Seex Isaa gi fi nekk ak taalibe yi ñu nangul ma sama ngant ci lii may bëgg a def, ndax lii nuy bëgg a wax lu tuuti la ci li nu ci xam, te li nu ci xam lu tuuti la ca li jëmmi Seex Isaa ja doon. Waxtu wi mayewu ko, jëmm ja itam mayewu ko, waaye nu waxtaan tuuti kon ci askanam ak i waajuram ak feeñam jamono sunuy nopp, na mu meloon ba mu jébbaloogul, ba bi mu gisee Sëriñ Touba ak nan la jébbaloo ci Sëriñ Touba, ak ba mu bàyyi koo fa njëbbalam nga dellu Kajoor nan la meloon ak lu ca xew, ak lenn ci yëfam jëfam yu takk yi mu jëfal Sëriñ Touba ñu nettali ci lenn, waxtaane tuuti ci ni mu gise woon Sëriñ Touba moom Seex Isaa ak ni ko Sëriñ Touba gise woon, waxtaane as lëfitam ci diggante maam Seex Isaa ak njabootu Sëriñ Touba gamu jamonoonteel ñu di ak ay taalibe, waxtaan ak moom ci waxtaan ak yéen ci lenn ci ay xawaari xam ak i karaamaatam ak i xarbaaxam, waxtaan ak yéen ci tënkëb ak dundam ak mujj dundam ak lenn ci ak njabootam ak i xalifaam. Loolu mooy li nu yéenee waxtaane ak yéen. Mu ubbee ak salaatu ala nabi gu barkeel. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammad al Abdul Hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa barik li bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallam fi nutqi wa qatti. Maam Cheikh Issa nafaxana allahu barakatihi, way juróomu wu góor mi ngi tudd Sëriñ Ibrahima Jenn, ñu naan ko Baraan Jenn. Way juróomu góor mu ngi tudd Soxna Aram Njaay Jóob, ñu naan ko Soxna Mariama Jóob, Soxna Mariama Jóob. Ñu dëkk Kajoor Tàggaar, di ay ajoor, di ay gor, di ay jullit, yàgg ci sell, yàgg ci tànnu, yàgg ci diine ak alquran ak xam-xam ak mbañum rus. Firnde jooju ma wax ni dañoo yàgg ci xam-xam nag mooy maam Baraan Jenn waajur maam Seex Isaa dem na ba samp kër, am ay dëkkandoo, dellu bàyyiwaat leen fa ub këram di dolli ko ci xam-xam, bàyyi koo tàggaar dem dëkk mu ndox cuun ma nga ca wetu jokkulu jëwriñ, fekk fa wenn wàlliw tukulóor woo xam ne fóoree la, ñu di ko wax Ceerno Ahmad Racine Ñaan. Mu dem fa am fànn yu mu doon dolliku ci xam-xamam. Fekk na booba Maam Baraan wirdul xaadiriyati la yoroon. Ahmadu Racine Ñaan mam fekki woon yor wirdul xaadiriyati amalan wa ihtaan, daan ko joxe di ko jëfe, ñépp di ko sàkku si ci moom. Ba mu fa demee xeme ma jël wirdu tijaan wi ci moom, ci Ahmadu Racine, am bis mu laaj ko ko, Ahmadu Racine demirlu. Maam Baraan dellu ko ko laajati beneen jamono, mu demirlu ko ba yàgg mu daal di bàyyi toppatoo la ko taxoon a jóg, ba fànn ba mu doon toppatoo mat. Ahmadu Racine woo ko wax ak moom lii may bëgg a wax, ni ko Baraan, damaa bëgg nga ñëw dellu tàggaar, li la taxoon a jóg dajal nga ko, wird wii ma yor nga doon ma ko laaj nag, laaj nga ma ko ay yoon ma dënniirlu la, dama laa bëgg a xamal sabab si sax nanguwuma la ko woon a jox. Ni ko gis nga wirdu xaadir wii nga fi indi ak wirdu tiijaan wii nga fekk ma yor ko, wenn ci du sëb cër. Yow kii xett li jamono ci kanam tuuti, di xutbu samaan, di xawsu samaan, di xatmu lawliyaa yi, di xaadimu rasul, di dimbali ñooñ jamono te du tuur deret, dana woote ci penku bii, sa doomay dajeeg moom, dana ko wuy ji, te ñam fay dajeel kenn du ko ca gën. Boo delloo Dinaa la jox ay adilla, ay firnde. Jigéen ña nga bàyyi sa kër, am na ca koo gërëm, ma nga ak dara, ànd na ak dara. La mu àndal jigéen la, jigéen joojee góor a cay topp. Góor googee bu feeñee na nga ko tudde nabiyulaahi Iisaa alayhi salaam. Kookee mooy daje borom jamono, kookee moo yor seenub cër. Daldi koy jox ab ay baat, jox ko itam amaana. Ahlu tasawuf yi xam nañ ni boo dee xibaar mbirum ku ñëwagul te Yàlla xamal la ko, da nga fa bàyyi amaana bu wane ni donte fekke woo jamonoom itam dëggal nga mbiram. Ahmadou Racine Ñaan bàyyee Maam Baraan amaana bu jëm ci Sëñ Tuubaa. Wayjuru Maam Seex Isaa wu jigéen, Yàlla defal na ko tawféexi siyaare na Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bu Maam Seex Isaa seexee ba Sëñ Tuubaa nekk Jolof, Sëñ Tuubaa laaj na ko ko ni ko damaa bëgg soxna si ñëw fii. Seex Isaa xam na la ca Sëñ Tuubaa jublu, mu dënniirlu ba mu soññati ko ca, soññati ko ca, ba Seex Isaa yabal soxna Mareema takkal kow fas, boole kook hadiya, boole kook Seex Abdou Xaadir Jenn, ñu siyaare ji Sëriñ Tubaa Jolof. Ba ñu demee fala des, Sëriñ Tubaa ko jullee, moo ko nangu ci bàmmeel moom ndey Seex Isaa. Ba Maam Baraan dellu see tàggaar, ba soxna Mareema amee jigéen, tegaat te jëmmi Seex Isaa ji, ñu tudde ko Nabiyulaahi Isa alayhi salaam. Maam Seex, maam yonent Yàlla Isa mi nga xam ni mursali bani Israayil yépp moo ci gën a kéemaane ca na mu bindoo ak na mu juddoo ak la daje woon ci moom ak na mu meloon. Yonent Yàlla Isa, malaayka yi ñoo ko xibaar way juram bu jigéen. Xam ngeen ni kéemaanam yu daje tàmbalee ci amul baay, waaye Alquran nee na: wa is qaalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashiruka bi kalimatin minhu ismuhu almasih Isa ibnu Maryama wajihan fi dunya wa axirati wa min almuqarrabin wa yukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahlan wa min alsalihin. Yonent Yàlla Isa, sunu borom xibaar na mbiram ci ay barab yu fasantikoo ci Alquran. Boo jàngee sootu Himraan wala sootu Maayidaat wala saaru Kaaya Ayn Saat, sunu borom nettal na lu bare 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 ci yonent Yàlla Isa. Yonent Yàlla Isa daana faj woppi siti, daana faj woppi baras, daana faj ku tële, daana dekkal ku faatu. Yàlla mayoon na ko itam mu ànd ak ruuxul qudsi. Boo jàngee catal Maa'idat la ko tàmbalee ca wa is qaala Allahu ya Isa ibna Maryama anta qulta linnaasi ittaxisuuni wa ummiya ilaahayni min dunillah, da nga xam ni Yàlla mayoon na ko xujjatul baaliqa. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam, keroog ba mu ganee àdduna, keroog la wax musaafahatan, dañal ndeyam ci tuuma, xam le ni moom yonent la, mursal la, xam le ni Yàlla boole na ko barke fu mën a toll. Dégg nga sun borom nee na: xaala inni Abdullah aataani alkitaaba wa jaxalani nabiyan wa jaxalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabaaran shaqiyan wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na: fama yafi mujizata nabiyi yajuusu fi karamati lwaliyi. Sëriñ Tuubaa nee na waliyu wu ne benn mursal lay la sébe. Lépp lu Yàlla may ab yonent ci mujisaat, may na ab yonent karaama gu ko dëpp gu ko duppee. Moo tax yonent Yàlla Isa, Seydina Isa mii moo dellu si di duppitam diw dogitam sébe ko xarfan bi xarfin. Maam Cheikh Isa ba mu ganee jamono ay karaama yu bari feeñ na ca. Ba matee dal jàng, Woy juróom sëñ Baraan Jenn moo ko dalal alxuraan ba mu fer iji, mu door koo yebal dëkk bu ñu xandiraan, fa la jànge alxuraan ba mokkal. Ak mat la feeñaale, ak mat la màggaale, ak mat la màggataale, ak mat la làquwaale. Yàlla mayoon na ko taar, mayoon na ko daraja akuk sopplu. Nit ku am daraja la woon, ku mat nit la woon, te xees aw yaram, te rafet cëlmaay, te leel. Leel jooju sëñ Tubaa daana ko tudd. Mas naa jub sëñ Tubaa, sëñ Tubaa ni ko xeesaa, yow de dangaa nuroog yonent Yàlla xeesaa ba ci sa leel ji. Mu defoon ku leel, ku amoon jalaal ak jamaal, amoon hayba, taar bu ànd ak soppalu ak wegeel. Seex Isaa ku ko mas ni jàkk dana am lu génne ci sa dënn bi, dana xaw mu am lu jóge ci yow. Yàlla defoon na ci moom màndargay wilaayatu ci sell ak xër ci lu baax ak kawe yitte. Ba mu mokkalee alxuraan ba dellu si tàggaar kër baayam, boole jaamu yàlla ak jàng ak di dem tool, di wër nag ci tundu tàggaar wépp, mbooleem fóore ju fa nekk te am xam-xam ci funoon yi, mu dem fa nga ci li nga xam lépp, bay géeju xam-xam joo xam ni ji jàng ak jaamu yàlla ak liggéey moo doonoon yitteem, ba am fu mu toll ci ay at way juróomu tel sell sell wa yëkkati amaana ba nga xam ne moom la ko Ahmadou Racine joxoon, jox ko ko, mu yor ko ab diir, tàmbalee xalam Sëriñ Touba, xolam bépp nag xëccu jëm ci Sëriñ Touba. Mu am genn guddi muy ñàcc ci roboy inna allaha yudaafihu an lasina amanu ca suratul hajji, ba yegsi ci laayay fa ka ay min qaryatin ahlaknaaha wa hiya saalimatun fa hiya qaawiyatun ala hurushiha muhattalatin wa qasrin masidin. Ba mu yegsee ci baat boobu mel ni ngëmment daf koo jàpp. Maam Cheikh Issa daal di jël jukki bi mu yoroon teg ko ci dënnam ba, ba mu ne gam-gam nga xam ni nelawagul, waaye mel na ni génn na ci xaalamul yaxasati la ko sayduna Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam feeñu, sexal ko weenu ndeyjooram di ko nampal. Maam Cheikh Issa nee na ba mu ne bëreet, meew maa ngi saf sàpp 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 ci gémmiñam, mu buur ak leer xotti ko ci wewu tànkam ba jëm ci xaadim rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu daal di dem, booba guddi na, mu fëgg maam Baraan mooy juróom. Maam Baraan ni ko kooku mu ne ko mën a xeesaa. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko man ka damay jébbalu ji, damaa bëgg a fekki sëñ Bamba. Mu xam ni la ko Ahmadou Racine waxoon dikk na. Mu ne ko xanii an lakka, ndokkale doom, nuyul ma sëñ Bamba, te boo demee nee ko gàntuuma ko, damaa tële, waaye jébbal naa ko sama xol, jébbal naa ko sama bopp, jébbal naa ko sama lépp. Maam Cheikh Issa daal di riñaane tàggaar dem dëkk bu ñuy wax Ceey Jóob. Mi ngi topp guddi gi rek cekk leeru Sëriñ Tuubaa kànku gand wet gu ne. Mu am wenn wëllëreem wu ñuy wax Sóori Jóob. Ba mu demee Ceey mu fëgg ko, kooka daal di kooku ku mu ne ko mën a Issa. Mu ne ko ana looy dox na gëni mbaa jàmm la? Mu ne ko Sóori damay jébbalu ji, damaa bëgg a fekk sëñ Bamba. Kooka daal di ubbi buntam, génne waale mbalaanum cawali, sukk fi tànk Seex Isaa ci buntu néeg bi, daal di ko koy jébbal ni ko jébbul naa ci yow bala ngaa yegg, te dooma fi bàyyi kat, damay ànd ak yow. Xam ngeen ni léegi la xarit jeex, léegi la wëllëre jeex. Lépp ci nit ñi mooy ku lay lekk la sa teraanga. Boo jubee coono mu dëpp, boo jubee lu mu xamul mu dëpp, boo jubee gàcce mu dëpp, boo dee mu fàtte la. Waaye na ko xaakim da waxe ni humumu rijaali fi umurin kasiratin wa hammi min adunya saidun musaidu nakunu ka ruuhin bayna jismayni qusimat fa jismaahuma jismaani wa ruuhu waahidu. Maam Cheikh Issa am na taalibe te gisagul sëñ Tuubaa, mu topp guddi wuti Bawal, ñuy dox layla nahaarin, yëndaluñu fanaan luñu. Sóori Jóob a ngi topp ci moom, ñu ànd di fekk sëñ Tuubaa Tuubaa. Booba sëriñ baa ngi Tuubaa. Ba ñu demee ba tolloog fii déegu mbal bi nekk tey, ñu fekk fa déem goo xam ni déem gu yaatu la, ñu buub ko ba mu set, dugg ca ron déem ga di fa noppalu. Maam Cheikh Issa nee na ron déem googee nu dugg moom Sóori Jóob dafa noppalu. Ba ñu fa toogee, mbooleem ruu goo xam ne gii nar naa wuyoo jenn bu ëllëgee ànd ak moom, foofee la ko ruuga fekk jébbalu ci moom te gisagul sëñ Tuubaa. Maam Cheikh Issa nee na Su fekkonte ni mbooloo laay wut ak barke aku tur ak mbooloo, ca dem googee laay wañu ku dellu si tàggaar. Waaye nee na booba dara taxumaa jóg lu dul yegg ca sëñ Tuubaa, jébbal ko sama bopp, jébbalu ci moom, liggéeyal ko ba am ngërëmam. Loolu nag daf ko nuru sëriñ Tuubaa. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na sëriñ Tuubaa nee na keroog ba mu génnee Mbàkke Jolof takk wuti géej gi di wut si jëm si Ndar, commandant Leclerc takke Louga jëm si Mbàkke Baari di ko jàpp si. Wa saadafa xurujuhu xuruja qaa'idil jayshi min nahwi Louga fa talaqiyaa hinda Jeewal xasiyata zalika al yawm. Nee na ban dikkee ba tund Jeewal, Sëriñ Tuubaa nee na ma taxaw ci wee tund di tuum xurwa, commandant Leclerc taxaw ca wee tund tiim xurwa, sun ñaari maari jéey jàkkaarloo. Nee na sunu borom ni ma: yaa ayyuha llazina amanu isaa laqitumu llaziina saxaru kafaru falaa tuwalluhum adbaara. Nee na keroog su fekkonte ni mucc ci tubaab bi, am seenu noteel ak seenu tàggatu, teqalikoog ñoom, loolu rekk la bëggoon, kon Jeewal lay wàññi koo. Moo tax mu ni: billaahi faaraqtu nasaara jeewali mahal hidaa xat an bila tanawuli. Waaye nee na booba li mu bëggoon mooy am ngërëmal rasulullaahi, dajeeg yonent bi, liggéeyal ko. Ala allati liqaa'uhu ahabbu li min zahabin wa fiddatin wa ibili. Nee na booba dajeeg yonent bi am ngërëmam moo ma gënal am wurus ak xaalis ak i gëléem. Maam Cheikh Issa kon jàkkaarloo naa ko cëram, gisu ñooñam ak mbooloom, te gisagul sëñ Tuubaa ci saa yéen. Dal di yegg ba jàkkaarloo jëmmi sëñ Bàmba ji. Ba mu yeggee diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Issa, bu ñu ko doon misaal ci sëy, dañuy wax ni ngoroowuñu. Keroog ba mu yegsee rek, keroog la gis sëñ Tuubaa ca bis ba, keroog la jébbalu ca bis ba, keroog la ko sëñ Tuubaa liggéeyloo, keroog la ko sëñ Tuubaa gërëm. Ba mu yegsee nuyu sëñ Tuubaa, sëñ bi ni ko: na nga tudd? Mu ne ko: Iisaa laa tudd. Ana nga dëkk? Mu ne ko: Tàggaar laa dëkk. Nu sa ndey tudd? Mu ne ko: Soxna Aram Njaay Jóob, ñu naan ko Mariama Jóob. Na sa baay tudd? Mu ne ko: Ibrahima Jenn. Loo tax a jóg? Mu ne ko: damaa jébbalu si. Sëñ Tuubaa ni ko: tàllal la say loxo. Mu tàllal ay loxoom jébbalu. Sëñ Tuubaa ñaanal ko ba noppi, daal di ko ne: tàggaar day ñu xër lañu. Sëñ Tuubaa jógal boppam ca tànkam yu tedd ya, fekk njeefut bere fa nga fa. Sëñ Tuubaa dox ba ca beref boobee, mu rëddal ca Seex Isaa ab dëpp néeg, ni ko: Isaa, bayal ma lii. Seex Isaa bay loolee ba mu yegg, mu di ca bëgg a teg aw ñalaas, am ku ñuy wax Omar Anta Nguna Géey, jébbalu soon ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa yebal ko ci Seex Isaa, ni ko: boo demee ca jëmm jee di liggéey, nga ni ko na bàyyi lee muy def te wuy si ma. Sëñ Omar Anta Nguna ñëw ci Seex Isaa, ni ko: sëñ bi nee na nga dem wuyu ko. Maam Seex Isaa jox ko ëllëer ba dellu si fi sëñ Tuubaa. Nee na maa ngi fekk sëñ Tuubaa taxaw ci lu mel ni ab tóoj, yor xalima aku kayit. Ma yegg si ci moom, lu ma laajoon bi may door a agsi, mu laajaat ma ko. Na nga tudd, ma wax ko ko mu bind ko. Na sa baay tudd, ma wax ko ko mu bind ko. Foo dëkk, ma wax ko ko mu bind ko. Lu la tax a jóg, ma wax ko ko mu bind ko. Daal di ma ne: ana kii nga àndal kan la? Ma ne ko: kii day Mbàkke Sóori Jóob la tudd, nee na day jébbalu si. Sëriñ bi ni ko: Abdullahi xayrun min Sóori, Abdullahi day moo gën Sóori. Ni ko: njëbbalam googi nag boole naa leen. Gis na njëbbal gu njëkk ga moom yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinaati. Sëriñ Tuubaa ni ko: Isaa, mu ne ko: Mbàkke. Mu ne ko: dikkal nga dellu, ñëwal na nga dellu fa nga bàyyi ko woon. Cheikh Isaa ni ko: man kat Mbàkke damaa façon yéene ñëw fi yow, sax fi yow, liggéeyal la, tërbiyewu ni sama bokki taalibe yi ma fi fekk. Sëriñ Tuubaa ni ko: Isaa, dikkal nga dellu, te boo demee nga toog te yónnee. Cheikh Isaa ni ko: man day Mbàkke ñàkk fee toog tërbiyewu dees na ci man de. Sëriñ Tuubaa ni ko: Isaa, dees na ko defar ba dees su ko ci xam, waaye Isaa, jantu tey jii nga ma joxe sa bopp.
Jébbalu ci man, ma nangul la ko, ma bay loola ab dëpp neen nga bay ko. Jant bi boo ko liggéeyoon ba mu so, dana bari ku kenn dootul ŋàbbalu te dootu mën a ŋàbbal ak sa salaam. Loolu nag dafay feeñ ci waxi Sëñ Tuubaa ji mu wax ni man dabi Yàlla yi lañ ma taaj, duy leen rek moo ma ci war. Ndab lu tilim ma fóot ko, ndab lu xar ma ŋànk ko, waaye dab yi dañoo tolluwul door fee ñëw. Yàllaa yekk dab yi ëppante leen. Maam Cheikh Issa ba muy jébbalu ci Sëñ Tuubaa, ndab lu rëy la woon, bagaan bu rëy la woon door a dem. Moo tax Sëñ Tuubaa ni ko jant tey jiwoo ko liggéeyam ba mu so, dana bari ku kenn dootul ŋàbbal ak satalaam. Daal di ko ne ana mag ñi fi seexe koo ci xam? Mu ne ko xam naa Sëriñ Masamba Diop Sam mii toog, xam naa itam Cheikh Ibra Fall moo dëkk. Sëñ Masamba Diop daal di ni Sëñ Tuubaa man day Mbàkke Isaa mi xamoon naa ko, daana topp lu si ay téere ci man, daana ñëw ci man ba ma defee dana ma sa jébbalu ci man. Waaye li tax ma xamoon ni Isaa mi du ma sëriñam mooy dafa mas a am bis mu nekk li ma gént ni dafa gént nekk ci diggante jant bi ak weer wi te gën a jige jant bi. Sëñ Tuubaa ni ko Masamba Diop, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Isaa mi xobu xël la, ëpp na gémmiñu tef, Isaa mi kenn attanu ko ku dul man. Cheikh Issa nag ku malul awliyaa yi am kashfu gisoon nañu ak leeram ak mbiram ba di ko xibaar seen waa jamono te feeñagul. Loolu dafa yàgg ci àdduna, mooy lu mel ni li Cheikh Ibrahima Diop wax Masar wax Sëñ Tuubaa ni ko al awliyaa tabaadaro wa tabaasaro hirsan li noorika is atat faydaatuhu qadima rabihu fa faahat al azhaaru wa tarannamat fi aykiha al adyaaru wal ardu fi hulali zuhuri tabaxtarat wa tamayalat wa hadarat al ashjaaru kullun taraahu murahiban bi qudumihi fa tabassamat min husnihi al anwaaru. Maam Cheikh Issa bi mu feeñagul ci jamono la leeram gi dikk jamono, waa jamono gisoon ko di ko xibaar, di ko bégee, di ko bànneexoo te ñëwagul ci jamono. Loolu doon na ko Sëñ Tuubaa sëriñam. Loolu nag Isaa mi kenn attanu ko kurul man, mooy li Sëñ Tuubaa waxoon digganteem ak yonent bi, baane lu kulli man lahu maqoolu anna wasilati huwa rasulu. Maam Cheikh Issa dellu si tàggaar, boole sariatul mutahara ak xaqiqatul munawwara, boole di liggéey, di jaamu Yàlla, di tërbiyewu, di tërbiya. Waa Kajoor gépp ak waa réew mépp wàbb di ko fekk si. Muy noote nag yoonu Bawol, lu mu liggéey jàllale, luñ ko jox mu jàllale fa Sëñ Tuubaa, di noote rek yoonu Kajoor ak Sëñ Tuubaa, lu mu am yóbbu, lu mu liggéey yóbbu, luñ ko jox mu yóbbu. Ñu takk ñi jëkk a ànd ak moom, muy ku ñuy wax Sëriñ Ibrahima Mbeng, Sëriñ Mor Touré, Sëriñ Ngañ Tandine. Booba murit neexul, booba ku jébbalu dañ lay yëjji di la ree. Booba ñi ñu tegoon ñuy dara ñooy ahlul imaarati wa min buyutaati salaatini wa buyutaati dawlati, muy ceddo yi ak buur, doomi buur yi ak ñuy tëggu, ñuy ree Seex Isaa di ko yëjji. Booba ku jébbalu ji ñu ni diw dof na, diw bamba ji na. Ñooñu jëkk jébbalu ci moom Seex Isaa di leen xamal ni leen li ngeen di def noppalewul, neexul. Yéen a ngi mel ni ku taal xatax bu bari ci jamonoy mbooyoo, Yàlla fekk ngeen ñi met saxar. Yéen a ngi mel ni ku fekk bënn gu xóot goo xam ne gii kenn musu caa root, na ngeen gaaw laxu, gaaw leen duy léegi tey baag yi, goj yi bari ci baag yi laxasoo, goj yi bari ci baag yi laxasoo. Yéen a ngi mel ni ku fekk xàll wu yaatu wu kenn newul, waaxu leen te wéy, léegi tey mu fot ba ngeen di buuxante. Yaakaar naa ne ba ñu ko naan ñaari naar akub ràbb nga bëgg a fuq dandi tàggaar yi, ña ko doon wax loolu dey bu ñu dellu soitoon tey jii ñu nekk ci 1999, ñu gis fii ci Ndar bis bii ñu duppee Seex Isaa, danañu xam ni wa anna al arda lillahi yarisuha man yashaa'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Booba mi ngi leen di junju coono yuñ dëgmal. Falaa yunaalu hasiisun muhtalun hasanun illaa bi tarki nafisin raayiqin hasani. Waaye tundu tàggaar woowee day nga xam ne booba ay dammeel fa fu mu dammeel daan takkee ak fu mu dammeel daan tekkee, tey boo fa taxawee tey koo fa woo mu ni jenn.
Mbooleem ñooñee nga xam ni ñoo ko doon rey di ko yëjji, seen sët ya ak seen taaw ya ñëpp jébbalu si nañ, seenu njaboot rek a ànd ak tey jii sëñ su Yuusufa ñu taxaw ci bayab bi tey. Diggante Seex Isaa ak Sëriñ Tuubaa ni bëccëg la mel, diggante Seex Muwassil la ak muridul mutahidun, diggante borom faid la ak borom mustafid. Maam Seex Isaa cofeel gi ci sëñ Tuubaa ak pëstéef bi ak jëf ju sax ji ak tawféex ji taxoon na mu yegg ci Sëriñ Tuubaa foo xam ne fii jaaxaloon na mboolem ñam fa fekk ak ña ko fa fekkoon, jaaxaloon na ñëpp. Lu ko waral mooy li Sëriñ Tuubaa wax ni wa'lamu anna al-fawaa'ida ala al-haqaa'idi wala yantafi'u man laa yahtaqidi. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni njëriñ ñëpp a ngi aju ci pas-pas. Cheikh Issa pas-pas ba dafa rëy, yitte ja rëy, fit wa rëy, xel ma rëy, jom ja rëy, cërub Yàlla ba rëy. Bokk na ci xaasi Cheikh Issa ak lenn ci lay xamle cër bi mu am ci Sëriñ Tuubaa ak cër bi mu am ci Yàlla, muy keroog bi Sëriñ Tuubaa rëddee jumaay njaareem ja ak tànkam. Sëñ Mat Lamin nee na keroog bi Sëriñ Tuubaa rëdd jumaay njaareem ji, Ibrahima alayhi salaam day moo ko tabax. Sëriñ Tuubaa ne ko Issa, mu ne ko Mbàkke. Bokk na ci xaasi Seex Issa ak lenn ci li xam ne cër bi mu am ci Sëriñ Tuubaa ak cër bi mu am ci Yàlla, muy keroog bi Sëriñ Tuubaa rëddee jumaay njaareem ji ak tànkam. Sëñ Mat Lamin nee na keroog bi Sëriñ Tuubaa rëdd jumaay njaareem ji, mu ngi koy rëddee tànkam di wax ne wa is yarfa'u Ibrahima al-qawaa'ida min al-bayti wa Ismaahila rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Daal di woo ñëpp mag ñëpp di leen xibaar tabax bii mu rëdd tey, li ko ci neel ak li ko ci Yàlla defal ak ku ci liggéey li nga ciy am. Ba mu ko liggéeyee ba àggal, jël liggéey ba mu ko liggéey ba noppi, waxtaan ca, soññe ca, dal di jël liggéey ba teg ko ci loxol Seex Isaa. Ni ko Isaa liggéey baa ngoog. Mag ñi jaaxle ci lool ba yegg ko Sëñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ni leen ah liggéey bii ma teg ci loxol Isaa day damaa defee ne xanaa Yàlla ñu ma ko sant juumul. Kon nga xam ne loola Yàllaa ko digal Sëñ Tuubaa di ko liggéey bii jox ko Seex Isaa. Keroog bi ñu gasee fondement ñi jumaa njaareem ba gasaa moo daaj seel bi nga xam ne moom lañ wàcc ci biir pax mi. Seex Isaa téyel ko Sëriñ Tuubaa bu wàcc ci biir pax mi, ñaan sëñ Seex Isaa jaxaseel Sëñ Tuubaa si bu tooy ak tuwel jox ko ko Sëñ Tuubaa ñaan tamit ci ba noppi. Ba mu génnee dana jàpp turéel bi Seex Isaa ni ko Isaa sab liggéeya ngoog, Isaa sab liggéeya ngoog. Ci la mag ñëpp nag daal di gise ni lii kat coobare Yàlla la joo xam ne jii képp ku ci topp ci Seex Isaa wala nga gàttalu ci wala nangu woo cee ànd ak moom xeltat nga cee bañ a def dara. Ñëpp nag daal di buur topp ci ginnaaw Seex Isaa ànd ak moom liggéey bi. Takk nañ ci jëmmi Seex Ahmadu Ndumbe, Sëriñ Aliou Touré Baye Barikalla, Sëriñ Balla Faali Jeng ak mag ñëpp rek faf laxasu ànd ak Seex Isaa. Am na bis Sëriñ Tuubaa woowu Seex Isaa ba mu dikk, mu yëkkati 10 dërëmi ngurdu ne ko Isaa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama tuut fii defal ma ko sa liggéey bii. Seex Isaa ca ñor ga ak ñaw ga ak xereñ ga daal ni ah sëñ Bamba bi mu liggéeyloo di bëgg fa bu ñaqam di ko ca def, daal di jël fukki Sëñ Tuubaa yooyu daal di koy denc. Ab diir Sëñ Tuubaa woolu ko mu ñëw, mu ne ko Isaa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana sama tuut sama la moom nga defal ma ko sa liggéey bi. Mu daal di koy indi ne ko mi ngi nii. Sëñ Tuubaa ni ko tërit, ni ko andi sama yëf, daal di nanguwaat fukk wa. Seex Isaa delloo ko ko. Sëñ Tuubaa ni ko Isaa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana Kaaba ak Makka googee kan moo ko rëbb, kan moo ko tabax? Moom Seex Isaa ni ko ah ñoo ngi dégg ni sunu maam Ibrahima alayhi salaam day moo ko tabax. Sëriñ Tuubaa ni ko Isaa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kenn mënut a tabax Kaaba. Inna awwala baytin wudi'a linnaasi lillazi bi Bakkata mubaarakan wa hudan lil aalamiin fiihi aayaatun bayyinaatun maqaamu Ibrahima wa man daxalahu kaana aaminan. Ni ko Ibrahima ba mu tabax Kaaba googee mu ngi ànd ak ay doomam ak njabootam ak ay malaayika, waaye gën gi leen gën a màgg, ëpp leen martaba, ëpp leen daraja ci Yàlla, moo tax ba kenn tudd leen. Ni ko Isaa gis nga sama tuut soo fii boo ko defoon ci liggéey bi kon kenn du leen tudd, man leen tudd ci liggéey bi, damaa bëgg nga am ci ndam, moo tax ma nangu sama yëf. Kon nga xam ne Sëñ Tuubaa moo farek Isaa, moo bëgg mu am ndam, moo bëgg ñëpp xam ko ci, moo tax mu ne ko sama tuut soo fii bu ci àndoon kon kenn dootu la ci tudd ci liggéey bi, damaa bëgg nga am ci ndam. Maam Seex Isaa liggéey jumaa ji Mu tàmbali 27 fan ci weeru maamu koor atum wan sasin. Cheikh Issa liggéey ko ba 10 fan ci Muharram atum ban sasin. Mun na yegg ci melaw ñu la mel. Sëñ Tuubaa bëgg ci lool, daal di leen ni tey jii laa leen di firil sama bayit ba ma waxoon ni nafaari xayri laahu fi maa yomba maa saa aqal bi wa ahlal janba. Daal di wax ni maa saa aqal bi huwa inti naqdu hada al masjid wa ahlal janba huwa irtifaahu hada al minarat. Maa saa aqal bi day mooy sama jàkk bi ma waxoon ca maa yomba, waaye wa ahlal janba mooy sama soroor yi Isaa yëkkati te doo ci mukk wa àlaaxira. Daal di bëgg lool, daal di koy sant. Tabax boobu tubaab yi dikk nañ ci sëñ Tuubaa ni ko lii nga liggéey fii lu mu, ndax lii bu dee jumaa, yow jumaa jàpp la, jumaa waru la, ndax jarjar nga, yaa ngi asiir nga, yaa ngi ci ay loxo, te bu dee jàkka rek ñëpp la jàkka. Sëñ Tuubaa bi leen lii du jàkka, lii du jumaa, sama tabax bii mooy misbaahu ahli samaa'i wa najaatu ahli ardi. Lii mooy lamp bu waa asamaan te lii mooy mucc bu waa suuf. Kon lamp bu waa asamaan ak mucc bu waa suuf, Cheikh Issa Diène ko liggéeyal Sëñ Tuubaa fi Njaaréem. Misbaahu ahli samaa'i wa najaatu ahli ardi la Sëñ Tuubaa waxoon. Waxi Sëñ Tuubaa jooju moo waxoon ko Issa sab liggéeyam bopp moo tax ba la ko tàmbalee ci Cheikh Ahmad Bamba ba fii mu nekk tey jii, ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa lépp looy liggéey lu ci yoonu murid, mbooloo murid yëpp lu ko liggéeyloo, waaye lépp lu jëm ci jumaa Njaaréem ji moom waa kër Cheikh Issa Diène rek la ko liggéeyloo, ndax ñoom la ko Sëñ Tuubaa tegoon ci seen loxo. Ci jamono Alhaaji Mouhamadou Fadil Mbacké saanil xulafa man basara salafa subal xalafa, ba mu xamee ne jumaa ji aajana woo salaat, dafa wax Seex, dafa woo Seex Mat Laamin Jenn mu tedd ma, mu ko sëñ Baara, mu ne ko Mbacké, mu ne ko ah jumaa Njaaréem njëkk seen liggéey la woon, du ngeen ko bokk kenn, ndax seen waajur mu tedd wala ko Sëñ Tuubaa liggéey la woon, yaakaar naa ne aajo na yëri. Maam Seex Mat Laamin Mbacké, Seex Mat Laamin Jenn moo ànd ak njabootu sëñ Baara, sëñ Seex Isaa gépp, di rak, di ay doom, di ay taalibe, dindi mboolem tuur ya nga xam ni, dindi mboolem tuur ya ca Seex Isaa defoon, dalewaat ko, liggéeyaat ko liggéey boo xam ne bii ca joojee jamono def na ci 9 700 000 francs yooyu jamono. Ba mu demee di dem ba yee aajo yee salaat ci jamonoy Seex Saliou Mbacké bi itam dafa woowaat Seex Abdou Latif mi fi nekkal sëñ Isaa, ni ko liggéey jumaa Njaaréem jooju kat seenu liggéey la, seq leen ko kenn, ndax ñëpp ngi fi woon, Sëñ Tuubaa tegoon ko ci loxoy Seex Isaa, kon yaakaar aajo na yee salaat. Sëñ Abdou Latif moo rénové waat jumaa Njaaréem, defaraat fissure yi, defaraat carrelage bi, defaraat électricité bi, def ci ay porte, peinture ko, def na ci loo xam ne nii mat na 160 millions de francs CFA. Yaakaar naa ni ku ko laajoon tey ji Serigne Pathé Fall moo doon contrôle financier liggéey ba te nekk fii ci Ndar, dana ci mën a wax chiffre yu gën a màgg yooyu ma wax. Te liggéey yooyu bokkul ak liggéey yu Seex Isaa toggoo woon, muy di bay ay tool, di gor ay jëndi, di joxe ay addiya, di daaj ay baraak, di liggéeyal Serigne Touba lu Serigne Touba ma fa bëgg Seex Isaa mën na ko. Seex Isaa yitte moo doon di xel xool këru Serigne Touba bi, lu fi nekk, lu fi xaj, lu fi yàlla mu def ko fi. Maam Seex Isaa, Serigne Touba gërëm na ko budul benn du ñaare, gërëm na ko ci wéet, gërëm na ko ci ngëneer, gërëm na ko ci lu mu seere ba tàyyi. Mas naa wax ni kër gi de dafay def lépp lu ma fi xool loola dima fàttali Isaa, loola ku ne seng yi di ko fàttali Isaa, xer yi di ko ko fàttali, yére ataay yi di ko ko fàttali. Sëriñ Tuubaa mas naa woon, mas naa yónnee lu yére bara yére ataayaam yi, ñoo ngi ko maxris bi ak tableau ji ak mattum jalambaan mi ak kaasi xungar yi. Ba mu tiimee tableau ji dafa wax ne allamani laahu bi saalika anna Isaa Jenn sujaahun, yàlla xamal na ma ci lii ni Isaa Jenn jàmbaar la. Daal di wax ni lu ma xool mu di ma fàttali jëmmi Isaa. Ku ne xam na ni loola fàttali ko jëmmi turu Seex Isaa wi, positif bi la koy fàttali, ngërëmal Seex Isaa la koy fàttali, ndax kem lu ko Sëñ Tuubaa fàttaliku Seex Isaa gën a yëg ci yàlla. Seex moo tax jëf rekk am solo. Suñ borom dañuy ihmaloo fa sa yara laahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuuna, jëf leen, bu ngeen jëfee yàlla dana ko seen, yàlla dana ko gis ak yonentam ak jullit yi. Maam Seex Isaa fu mbaar jekk daaj na ko fa, fu baraag jekk daaj kër ga lu fa xaj moo di ko fa, ba mujj lu Sëñ Tuubaa xool loola ruu ba ca loola, surru ba ca loola, di ko fàttali jëmmi Seex Isaa ak ngërëmal Seex Isaa. Seex Isaa amaat na jeneen tawfeex ci Sëriñ Tuubaa, muy tawfeexu ak tawfeexi ak tafahumu, muy ak dégg. Dama laa wax ni la boo yëree catal Maayida da nga xam ni maam Seex Isaa boroomu dégg la woon, doon na ko Seex Isaa mu tedd ma. Ndax xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa bari na loo xam ne bu masaana woote ngir di waxtaan ak mbooloo mi, ndax waxi Sëriñ Tuubaa tuurit la, ci ndox lay tong, la ngay seen bokkut ak la jëmmi wax ja doon. Jërëjëf Jenn, jërëjëf Jenn, jërëjëf Jenn. Waxi Sëriñ Tuubaa puurit la. Sëriñ Tuubaa daana def bu dajalee mbooloo mi balaa wax ak ñoom lu mu bari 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 ak mbooloo ma lu mu yemb yemb ak ku fa mën a teew, balaa tàmbali dana wax ndax instant yegg si na. Bu yegsee mu tàmbali, te bu yegsee bu ñëw ñu nekk ko. Loolu daana ko def Seex Isaa, daana ko def Seex Masamba, daana def itam bu waxee tuuti tomb tombam ya, foog ishaaraatam ya, nga xam ne Sëriñ Tuubaa buy wax ak buy tudd day dund tuuti, foog xekk ma ba ak maanaam bàyyi ko ci biir baaja. Bu tasa bu ne bëreet lu ca lënt nit ñi ñu dem ca Seex Isaa laaji ko ko, wala ñu dem ca Sëñ Masamba laaji ko ko. Daana firi nit ñi joxoon ñi Sëriñ Tuubaa ak ishaaraatam. Yàlla mayoon na ko tawféex yi dégg waxi Sëriñ Tuubaa, Yàlla mayaat na ko jeneen tawféex muy li ëpp day Sëriñ Tuubaa moo daan wax ba daaneel mbooloo mi ànd ni ko ak sa Mbàkke, waaye Seex Isaa wax na ba tey miraaran bu Sëriñ Tuubaa bu Seex Isaa waxee ba daaneel Sëriñ Tuubaa ni ak sa Isaa, ak sa Isaa, nga xam ne amoon xujjatul baaliqa, Yàlla mayoon na ko mën a wax ak sëriñ bi, mën a dégg ay waxam itam. Sëriñ Tuubaa mas na ni Isaa de fu mu jaar ba jàll ñëpp xam maay kan. Kon kooku Sëriñ Tuubaa daana dama ci moom, Isaa de fu mu jaar ba jàll ñu xam maay kan. Sëriñ Tuubaa mas naa woon maam Seex Isaa ak maam Seex Ibrahima Fall Baabul Muridiin ñu dikk sukk ci kanamam. Sëriñ Tuubaa dal di ubbi gaal, jël mbubb mu weex mu laxase ko lu ñuul, mu jox ko Seex Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Mu ko Ibra Fall, mu ko Mbàkke, mu ko lii barkeelu la. Ibra Fall su ma kenn doon xam sama njëlbéen nga xam ne, waaye kenn du ma xam. Dal di jël mbubb mu ñuul mu laxase ko morso bu weex, mu jox ko Seex Isaa, ni ko Isaa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lii barkeelu la. Isaa mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ma kenn doon xam sama mbir nga xam ne, waaye kenn du ma xam, lii barkeelu la. Moo tax Seex Ibrahima Fall Baabul Muridiin daana wax ni ah njëlbéenu Sëñ Bamba maa ci am lu ci kenn amul, waaye mujj ga Isaa sama rakk ju baax ji moo ci am lu ci kenn amul. Seex Ibra daana ko wax. Te li gën a yéeme ci jëmmi Seex Isaa ji moo di li muy àgg àgg ak li muy am am ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak li kenn ñett ñett dox digganteem ak Sëriñ Tuubaa itam terewul woon ñu mu bokkaloon Sëriñ Tuubaa di ay bokki taalibeem, ñii di ay magi taalibeem, ñii di ay bokki Sëriñ Tuubaa. Maam Seex Isaa joxoon leen maslaa bu rafet, joxoon leen muamala bu rafet ak nekkin bu rafet seen digganteeg moom. Kenn ku nekk ci mag ñooñu bokk leen Sëriñ Tuubaa ak bokki taalibeem ya def na ci yow maslaa yoo xam ne ak xeeti teraanga yoo xam ne ak xeeti baax baax yoo xam ne lu Sëriñ Tuubaa mënoon boo ko mënoon def ko ci Seex Isaa ba mu ko mën itam lu ko Sëriñ Tuubaa defal yéene ko, ndax xam nga ni liggéey na ko Sëriñ Tuubaa, liggéey na ko ci yow. Muy borom Daaru Muxti li nga xam ne moo mag ci rek ci Sëriñ Tuubaa yi. Seex Isaa wala réema woon ab soppeema woon, di fekk nañu ay secret ba nga xam ni loxo maam Cheikh Issa bokk na ci loxo yi mujj ci jëmm borom Daaru Muxti radiyallahu taala anhu ba mu wàccee liggéey ngir seen diggante ak seen jaxasoo. Cheikh Ahmadou Ndumbe waaye ma woon, xaritama woon. Cheikh Ibrahima Sarr borom jazaaka mu yëree ma woon, xaritama woon, daana fexe mu maslaa mu rafet ak mu jot jox na ko, teral na ko, daana ko terale sàqum juróom, terale ko Cheikh Ibrahima Sarr ngir diggante ak Sëñ Tuubaa, digganteem ak Cheikh Massamba Diop xakkasaa noonu la mel. Nga xool digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall bu ñu bokkee nekk ndand te Sëñ Tuubaa nekk Jolof, maam Cheikh Issa daana def lu mu raye këram di ko ndawal gi nga xam ne moom la daan def ci ay di ko muusal, di ko tay ci ay yéene, di ko def ci perkaal, di ko yónnee Sëñ Tuubaa Jolof. Lu mu mas a rey fàllare ja Cheikh Ibrahima Fall la ko jox. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall daana wax ni Issa sama rakk ju baax ji, Issa lu mu rey këram jox na ma fàllare ja, Issa lu mu rey këram jox na ma fàllare ja. Xam nga ni maslaa mu rafet mu tawee su loolu. Nga xool digganteem ak Cheikh Ahmadou Diop Paxa Digganteem ak sëñ Balla Faali Jeng, digganteem ak sëriñ Bassirou Cissé, digganteem ak sëriñ Mor Kumba Kan, bu ma ko limee fi laay fanaan. Mbooleem koo xam ne kii yaa Cheikh Issa nekkoon njaareem, Cheikh Issa jëmale woon ci maslaa mu rafet ak teraanga yu rafet ak yaatal. Loolu luñ ci war a jàngee, loolu luñ ci war a jàngee mooy boo bëggee Serigne Touba da ngay bëgg koo bokkal Serigne Touba. Noonu la Cheikh Issa meloon. Këru mëpp la yoroon, dafa maase woon. Baax baax xam nga doon def ci kër Serigne Touba bi da koo maase woon ñëpp, ci ñëpp la ko daa def. Boole ci itam dundam jëpp daan ko toggi ñam. Bu ñu nekk njaareem dañ daan yéene ku bëgg a reer demal kër Cheikh Issa, ku bëgg yàpp wasadoor demal kër Cheikh Issa. Musa jaar mukk ci tuuranke, musa jaar ci néew doole. Këru mëpp la yoroon, dafa maase woon. Baax baax xam nga doon def ci kër Serigne Touba bi da koo maase woon ñëpp, ci ñëpp la ko daa def. Boole ci itam dundam jëpp daan ko toggi ñam. Bu ñu nekk njaareem dañ daan yéene ku bëgg a reer demal kër Cheikh Issa, ku bëgg yàpp wasadoor demal kër Cheikh Issa. Musa jaar mukk ci tuuranke, musa jaar ci néew doole. Cheikh Aliou Touré noonu li ma lay wax lu ci bari tudde nañ ko doom. Sëñ Aliou Touré tudde na ko doom, sëñ Balla Fall tudde na ko doom, baaxoon ko maam sëñ Ndaam Abdourahmane boobu tudde na ko doom, sëñ Mor Kumba Kan tudde na ko doom, sëñ Ndeene Kan ak ñu dul ñooña. Wa kaana Cheikh Issa yurabbi talaamida tarbiyatan faa'iqan ala al-iman billahi wa sidqi wa niyyati al-xaalisati wa muhaafazati ala as-salaati ba'da at-tahaarati al-kaamila wa sawmi wa zakati wa tilaawati al-qur'aan wa qasaa'id ash-shukriya. Wa kaana yanhaahu an jamii'i al-muharramaat wal makruuhaat ka muqaalati an-niswaani wal-lahbi wa idaa'ati al-awqaat fi saa'ati al-firaaqi yajma'uhum wa yuthabbituhum wa yuzakkiruhum. Wa hakadha kaana yaf'alu shaykhuhu wa qudwatuhu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ma'a jamii'i muriidihi fi huduurihi wa fi ghaybatihi. Maam Cheikh Issa boole ci li Sëñ Tuubaa daa tarbiya la daa tarbiya, di tarbiya taalibe yi ci liimaan ak lislaam ak lihsaan, di leen yéege, di leen yar ci dëggal, ci gëm Yàlla bu sell ak dëggal ak yéene ju sell, sàmmante julli ginnaaw laab bu mat sëkk, ak di woor, di génn asaka ci seen liggéey, di saxoo Alxuraan ak xasaayid. Daana leen tere waxuma lu araam, waxuma lu sib, waaye bëtub Cheikh Issa mu sama ngoo dal ci lu ñaaw. Bëtam musu koo nangu, musu koo muñ ci njabootam, du ku ko jige, du ku ko sori. Daana leen digal sell seen kéemtalaay kàttan. Daana leen wax ni man sama gaal gi xeebu janax bu dee boo leen sariyaatu ak aqiqatu, liggéey ak jaamu Yàlla laa bëggoon ngeen lay taalibeem daan boole. Waa kër Cheikh Issa daaw ñu def idaatul awxaat, daaw ñu sànq waxtu, daaw ñu kof, daaw ñu fo. Buñ noppee liggéey ña ngay jàng Alxuraan, ña ngay sikkar, ña ngay jàng xasaayid Sëñ Tuubaa, mbaa ñu toog lu wër leen. Cheikh Issa mu sa wax mukk fa liggéey bi toll. Bu noppee ànd ak ñoom di liggéey, mu di leen di waar, di leen yee, di leen xamal ko Sëñ Tuubaa, di leen xamal ko seen, di wéttali ko mbooloom. Te loolu itam noonu la Sëñ Tuubaa meloon, noonu rek la def. Maam Cheikh Issa li mu toj ci ay àll, gor ko ci ay tool, sanc ko ci ay ngirndi bi nga xamante ni bii Sëñ Tuubaa yebal na ko Kajoor, la sanc Njenerat, sanc Daaru Paam, sanc Mbay ci Ñaax, sanc Mbàkka Fall, sanc Turóngën, door a gor Daare Xabaan yi, gor Naanaake, gor Mburoox, gor Luri, door a dem ci penku Ngene la gan, penku Gusaas boobu nga xam ni Sëriñ Tuubaa nee na fii Seex Isaa nekk, toolam yi ak borom yi nekk ci suuf yi ma Yàlla may ci àdduna ci la bokk, ci samay njënd la bokk, ci takkuy barke yi ma Yàlla woon la bokk. Seex Isaa gor fa nag 30 kilomètre carré, moo gor gàpp fin, gor Daaru Jenn dëkku Seex Abdou Salaam ca Saalum, door a gor Mamplu ci suufus Bawol, gor àllub Lagan atum 1924, muy àll bu yaatu, mu def ko ay dëkk ak i tool. Yi ma ci xam ñu teel ci sama xel ñooy lii may bëgg a tudd. Cheikh Issa tudd Lagan wow ëpp na 30 kilomètre. Te Jii dëkk bu ma ci tudd tey dëkk bu rëy la, moom ngeen a Lagan di daaray Sidi kër Sëriñ Baara Jenn, di Daaru Salaam Jenne kër Sëriñ Mbàkke Jenn, di daaray Niit kër Sëriñ Mbàkke Jenn, di Baxdaad kër Sëriñ Yuusu Jenn, moo gor Lansar kër Sëriñ Naaru Njaay soxna yaa Soor Fall, moo gor Tuubaa Jenne, moo gor Degeer kër Sëriñ Soy Jenn, moo gor Daaru Sion kër Sëriñ Mat Sorong maa ngi fi ñuy toog, moo toj Xaay Mbayar kër Sëriñ Basiir Jenn, moo toj Daaru Sion Daaru Manaan Lagan kër Sëriñ Ngañ Tandine, moo gor Mesere kër Sëriñ Mor Touré, moo gor Narga, moo gor Cele kër Sëriñ Moussa moom Ronaan, moo gor Daaru Rahman kër Sëriñ Abdou Latif, moo gor Guy Meew, gor Juuni ak dëkk yi teewul ci sama xel. Te tooli Seex Isaa yooyu, tooli maam Seex Isaa yooyu, waxuma la taalibe yi ci daan tarbiya, di leen ca liggéeyloo di ko yët Sëriñ Tuubaa, di leen ca ñaqloo, di leen ca fàggul ngërëmal Yàlla. Waaye tool yooyu itam ku ak jaaxle ma sa yëkkati wala yenn ci xeeti tawat yi nga ñëw ci moom, ci toolam yooyu ci la la daa yebal nga liggéey ca. Yii saa nga yenn ci riib yi, yii saa nga sax fa weer mbaa yetti weer, kem si laaye lu sa mbir demee ak lu sa tawat demee. Fal ishaara takfi junj doy na. Maam Cheikh Issa tawat ju dul xisaabu Yàlla, tawat ju dul xisaab wala du bis bu teew, Cheikh Issa daana ko tàggale borom. Dama ne maam Cheikh Issa tawat ju dul xisaab, maanaam ku Yàlla wuti yóbbu sawara te du la fuut ci àdduna, wala tawat ju dul bis bu teew, Cheikh Issa daana ko tàggale borom. Daana faj woppu tële.
Dafa jaay ko indi addiya Sëñ Isaa taalibe yi ñoo bokk nekk kaw suuf loolu ko Sëñ Isaa.
Daana faj tële ci ñaari anamam yëpp, moo xam ku tële ci sa kër la wala ku tële ci tawat la, daana la faj. Daana la ñaanal ci baraada wala mu liggéey loola. Bu fekkente ni dafa jébbalu wala xamoo baatin, daana la ñaanal rek ci baraada mbabkaat bu lekkee nga wax dugal dem. Waaye maam Cheikh Issa teggil tàggale nit ak tiis wala teggil nit la mu àndal ci tawat, karaama la woon ci moom. La mu doon woon karaama ci yonent Yàlla Iisaa mi ko duppee, ni ma ko waxee woon, fu maa yëf yi du fa nabi yi fi karaamatul wali. Maam Cheikh Issa am na benn bis bu dem dëkk wax Kër Mbaalo, Kër Mbaalo Njaay. Mbaalo bi sañ ci dëkk boobu moo jur Saagaño, Saagaño moo jur Mor Bese, Mor Bese moo jur Sërif mii nga xam ni ci lay bëgg a nettali xisa bii. Bu ma yeggalee xisa bi dinaa wax li tax mu nettali ko. Maam Cheikh Issa dafa dem dëkk bi wax Kër Mbaalo, fekk na taalibeem bi wax Mor Bese. Mor Bese mu yóbbu woon siyaat ba noppi ne ko man day jenn damaa jaaxle, ndax fi ni sama doom ji jug na ba am 10 at ak dara te mënta wax, te waxuma la yaru gi waaye njàmbaar gee ko raw. Dafa yaru lool tey góor lool, waaye dafa luu, dafa luuma, mënta wax, mënta dégg, te dafa yaru te dafa am jom. Fi mu nekk ma nga ca tool ya. Maam Cheikh Issa xam ne ku ne sa tool bàyyi ginnaaw moom ku mu bëgg a tàggaleeg sa tiis ci tool la la yebal, dafa daal di jógee fekk sëriñ ca tool ya. Te booba 55 at. Ba mu demee ca tool ya, ba mu ko jubee la ko ni sëriñ, mu ne ko jenn. Keroog la tàmbali di wax ba nëgëni. Li tax ma nettali ko sa boobu mooy sëriñ ko ngi dund ba nëgëni, am na 85 at ren, aj na Makka 11 yoon. Ren jii dem na Amérique moom sëriñ moomu mi ngi dund. Boo dee wax ak moom kàddoom moo gën a kawe sa kàddu. Sëriñ moomu njaboot gi mu am ku ñu wax soxna Ayda Njaay Dogaloo ci la bokk. Alxames le 26 août la ma soxna Ayda Njaay téléphoné min mi diis sama kër, mu ne woo naa la ci bëccëg, mu ne ma yaa nga Tuubaa, waaye damaa bëgg xisay karaamay Cheikh Issa yi na nga ci nekk li xisab sëriñ boobu, ndax kat benn gënu koo wér, ndax xamees na ko, mi ngi dund, ay doomam mi ngi dund, xam nañ dëkk ba mu ko defee. Kuy bañ ku la weddi nag bul wax dara, bul nekk li dara.
Ndax suur naa sax soo ko waxee ku la bañ weddi ko. Sëriñ Tuubaa nee na bañ ma ku ma weddi. Qad qultu dalika bila israari wala ubaali bi zawil inkaari. Loolu Sëriñ Tuubaa wax. Te wax loo ko ne boo demee ci sourate Imran bokk na ca lii yonent Yàlla Iisaa wax ci làmmiñam ni bokk na ci ko Yàlla may ci ndigalal Yàlla. Man sax Isaa ci rëm boobu lu muy urtoon na ko moom mës naa bu mukk mës ta doyal mukk lu baax. Daana faral di wax ni ah man de sëñ Bamba sama sag bu baax ba dama koo gisoon gëm ko topp ko, waaye ni ma ko xamee tey su ma ko ne xamee woon dama koy jox sama bopp, danaa ko liggéeyal ba sama yax yi mokk. Li may màggat màggat di sëñ Tuubaa bokk bu saa toon danaa ko liggéeyal ba sama yax yi sama yàpp yi ba jaxasoo. Man Cheikh Issa daana wax ni ab taalib bu gis sëriñam moom mën na ko def ndaxte yow ëllëg ëllëg ñeneen. Ah man Cheikh Issa bi masaana liggéey sëñ Tuubaa ci kër gi li dongo yi bari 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 ak li mbooloo mi bari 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 daaw leen joxoon liggéey ba danaa jiitu. Am na bis boo xam ne bii day daaj, xam nga ko xarala la woon, day daajal sëñ Tuubaa mu ngi yor ay pont yor ak marto, mi ngi faste war mbaam mbugam ci ginnaawam di daaj, taalibe yaa ngi topp ci moom muy daaj muy daaj ba tasu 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 bu metti, gaañu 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 bu metti. Sëñ Tuubaa woo ko xool gaañu gaañu bu yéemu ca bu baax, daal ko ni xeesa mu ko Mbàkke, mu ko baal nañu la, goreel nañu la, doyal nañ la, yàqu la yaakaar. Eesa baal nañu la, Eesa goreel nañu la, yàqu la yaakaar. Eesa mbaa Yàlla nañ la, yàqu la yaakaar. Daal di ko jox laltu, jox ko ay ngegenaay, mu ko Eesa dina tëdd. Eesa defaru ba defaru boo xam ne bii boo bëggoon a yàq sa bopp dootoo ko mën. Cheikh Issa daal di dellu jël yére ko Sëñ Tuubaa jox ak laltu ga ak ngegenaay ya boole ko ci addiyaam di ko xëpp ko Sëñ Tuubaa, mu ko Mbàkke damaa façon yéene di la liggéeyal rek, di la liggéeyal rek ba Yàlla moom ma. Bokk na ci ay manaaxibu Cheikh Issa, gis naa ci mbindam di gis naa ci sama bët, gis naa ci sama bët mbind mu ñu sottee ci mbindum Sëriñ Tuubaa, gis naa ci sama bët mbind mu ñu sottee ci mbindum Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa di ko gërëm, di ko bind ab bataaxal, te la ëpp ca bataaxal ba laaye jaayante yi ci Alxuraan ak darajey saabixoon lawroo yi ci Alxuraan, Sëriñ Tuubaa bind ko ca. Gis naa ci sama bët ca laay yooyee Sëriñ Tuubaa ni ko fastabsiru bi bay xaytum si bàyyaxtum. Gis naa Sëriñ Tuubaa naan ko Isaa mboolem ci fi mubaahaat yi ak haadaat yi lu mel ni lekk ak naan ak nelaw ak noppalu, Isaa loo ci defati da nga ci am ngërëmal Yàlla ak gën a jige Yàlla ak yëkkati ko ci sa borom. Isaa mboolem jëfi muhammalaat yi ak aadaat yi ak jëfi aada yi muy lu mel ni lekk ak naan ak loo ci defati da nga ci am ngërëmal Yàlla, da nga ci am ak jige Yàlla ak dolliku. Gis naa ci sama bët ci mbind mu toxalee ci mbindum Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ni ko Iisaa may naa la 400 may ak 40 may ak 4 may yoo xam ni wàllu yu njëkk ak mujj kenn mu ci teg bëtam waxuma di ko am. Te loolu ma la wax baatin bi am nañu ko xam fii ci yoon wi, am nañu ko xam ci mbooloo mi, fal ishaaratu takfi. Sëriñ Tuubaa gis naa ci sama bët ci mbind muy sottee ci mbindum Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ni ko Iisaa may naa la 400 may ak 40 may ak 4 may yoo xam ne wàllu yu njëkk ak mujj kenn mu ci teg bëtam waxuma la mu di ko am. Moo tax maam Cheikh Rafal Baabul Muridiina, maam Cheikh Rafal daan wax ni ah Iisaa jenn sama rakk ju baax ñi ngëmeen bu ci guddi la kenn xamul fu muy fanaani. Daal di wax ni Iisaa fa mu nekk góor Yàlla kenn xamu ko. Ay Iisaa sama rakk ju baax ji fa mu nekk genn góor Yàlla xamu ko. Iisaa sama rakk ju baax ji ngëmeen bu ci guddi la kenn xamul fu muy fanaani. Maam Cheikh Rafal daan ko wax lu bari. Sëriñ Moussa Ka way na ko ba tàyyi, Cheikh Ibrahima Diop Massar way na ko ba tàyyi. Waaye nag way yi nga xam ne tànn naa andi ko tey jii mooy way sëñ Mayaasin Ummi muy sëñ Mayaasin Bale Jeng. Ana lu ko waral? Dafa bëriwul lu muy way ñu ko dégg, dafa bëriwul lu muy way te day kenn ci mag ñee toppoon sëñ Tuubaa ci am ngërëmam. Sëñ Mayaasin moomu rek Na aarif la, musaqaf la, mutasawwif la. Moo sëñ Baara Xari Fall ñoom la sëñ Tuubaa liggéey la woon heure ba bañ ko bindee ba yeggal, sëñ Tuubaa boole leen ngërëmal ngërëm la, way leen ay way, way ya mooy li may bëgg a wax. Rabbi bi man li kulli xayrin jamaha anik haasayni muriidayni maha waxfir lana wa lahuma muhammima wa lahuma kun abadan muqaddima waxfir li walidayhima warsuqhuma sahaadatu daari wa tukrimhuma wa salliyan ala nabi wal aali wa sahbi kulli wali. Ki sëñ Tuubaa waxoon wax jooju moo way moom Cheikh Issa Diène. Ngërëm loolu yi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa gërëm Cheikh Issa, gërëm sëñ Mayacine Dieng, moo tax sëñ Fallu Mbàkke bu baax mi jël ñaari doom, jël doomi sëñ Mayacine Dieng, jël doomi sëñ Baara Xari Fall. Kenn ki moo jur sëñ Modou Bousso Dieng, kenn ki moo jur sëñ Abdou Fatah, ngir seen ñaari ngërëm yooyu ñu amoon ci ron boobee. Ki sëñ Tuubaa gërëmoon ngërëm loolee moo xool Cheikh Issa di ko way, wax ko wax yi may bëgg a wax. Sëñ Mayacine noonu Cheikh Issa: yaa haadiya al-ishi balligh lana Isa alfa salaami takun mufaaraqan buusa wa huwa alladi xawalat wafdu zaman lahu wa faaqa aqraanahu wasman wa tajwiisa qad kaana fi naasi mahmuudan shijiyatuhu wa fi salaasati mahrufan wa maanuusa ka annahu fi lwara shamsu duha alanan xataa yara annahu qad saara naamuusa man saarahu yalqa maa yaxwaahu min karimin ka xaasidin saara nabi fal Muusa. Nee na sëñ Mayacine nee na bu dugub bi daaw jeexee te de doon ñoragul, ku la romb du wuti lu mu dundee, sa kër Seex Isaa la jëm. Dugubam du jeex ndax ngërëmam du jeex. Lu sëñ Tuubaa xool bu du ko fàttali ngërëmam moo tax sax Isaa bu fëgg. Daal di wax ne bu dugub bi daaw jeexee te jooju ñoragul, ku la romb kër Isaa la jëm. Ku buur fa la jëm, ku fëggule fa la jëm, ku wopp fa la jëm. Mooy ki nga xam ni ku jëm fa moom da nga tàggoog alkande, da nga tàggoog naqar, da nga tàggoog tawat. Mooy ki nga xam ni délégation yëpp ca moom la ñu jëm. Wa faaxa aqraanahu wasman wa tamyiisa, moo kawe ay maasam ci mandaxe, moo leen kawe ci poids. Nee na Cheikh Issa moo kawe ay nattuuram ci poids, moo leen kawe ci ay askan.